Diggante Ndar ak Ndakaaru, tubaab yi bëgg fewul escale. Maodo kot leen Tiwaawoon, fa la commandant cercle nekkoon, ne Maam Rawaan Ngom taxawal Paal, góor gi Aliou Ba taxawal Ngumba, góor gi Abdou Cissé taxawal Pire, Alaaji Mbay Baasin taxawal Tëngéej, Zawiya Ndar, Zawiya Dakar, Zawiya Tiwaawoon. Maodo taal daara, jàngal ñi fi raw, Tukulóor, Séeréer, Pël, Wolof, Naar. Serigne Babacar Sy, Maodo ko jàngal. Alaaji Mansour, borom ñaari kaala ya, dëkk ak baayam, dëkkaale baayam, Maodo ko jàngal. Alaaji Abdou, borom bi jaaw ba, Maodo ko jàngal. Alaaji Habib, borom tampon ba, Maodo ko jàngal. Su ko neexoon mu damm xalimaam, mu jàngal Daawda Ja, Jolof, Rawaan Ngom, Paal, Abdou Cissé, Pire, Ali Gueye, Tiwaawoon, Ali Diouf, Dakar, Mbay Baasi, Tëngéej, Iliman Sakho, Ngapparu, Amadou Wade, Mbour, Moussa Gueye, Faloox, Njéwér Jéey, Caajaay, Abdou Kane, Kaolack. Kon yéen waa Kaolack, yàgg ngeen a sonn si diine, ndax góor gi Abdou Ami Kane la Maodo ne ko woon ñëwal Kaolack. Benn bis lay wasifa. Bolokaar moo nekkoon tubaab bi fi nekkoon, tere ko wasifa, ne ko fii kenn du fi wasifa. Mu jël saxaaram suba dem Tiwaawoon, dajeeg Cheikh Seydi Hadji Malick si gaar bi si Tiwaawoon. Maodo ne ko: Abdou Ami Kane, lan moo xew? Mosoo déranger te yëguma la. Mu ne ko buum bu dangee dañ koy yeew si bopp yëkku kuy, te Bolokaar tere na ma wasifa, te saam ñeex siimul cereem, te yow Maodo yaay borom ñeex mi. Maodo tee si loxoom, ne ko nañ dem ci bureau borom chef de gare, ma téléphone Muhammadu Rasulillahi. Bolokaar bu deewul affecté wuñ ko. Man Maodo ma delloo Cheikh tarima tariixam. Maodo naan: Allah ya rasulallahi ya afdal alwara, fa hënaan fi dayqin sadiri tarakumi, fa hënaan fi dayqin walam narju farijan siwallahi walhadi li subli makarimi. Sadaqta ala ma qulta fi awdi dinina gariban kama fi lbadi ya xayraayimi. Góor gi ñëw fii Kaolack, wekkukul baatu grand mbubbam, ndaw li agsi ne ko Bolokaar ne nga baal ko, dañ ko affecté France. Góor gi yuuxu ne ko billaay kenn affecté wu la, Cheikh Seydi Hadji Malick moo la affecté, bàyyi Serigne Babacar Sy. Moo tax Maodo daa garaaw, ndax daa doon yonent bi Seydina Mohamed, daa dund 63 ans, nekk 750 mois, di 22 250 jours, 632 mu génn àdduna. Premier xalifaam tudd Ababacar Sadiq. Cheikh Seydi Hadji Malick dund 66 ans, 1922. Sëñ Moustapha Djigo mi ma dalal tey si Kaolack ak soxnaam soxna Koumba Ndiaye yaa sama Fall ak njabootam yëpp, ndax tey teraanga ju ne defal nañ ñu ko, Yàlla Yàlla fay leen. Ak tawaakal ki xam mooy Omar Diouf ak Alaaji Cheikh Ahmad Tidiane Samb sunu doom, waaye rawatina Mara Dieng mi nga xamante ni sunu soppe la, sunu xarit la, ñu ngi koy ñaan Yàlla bu baax. Rawatina directeur SOS Alaaji Omar Sy, ndax kaar yi ñu jógee Mbour yëpp moom moo ko fay, ne dem leen Kaolack ngeen fekk yi waa festival Salam. Kon Alaaji Omar Sy ñu ngi koy ñaanal Yàlla ak mboolem tabarakallah ñu Yàlla boole yëpp. Jërëjëf, Yàlla Yàlla dolli sa jàmm. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Mamor, jërëjëf. Mamor, jërëjëf. Ñaan sunu boroom nangul ñu ko, defal ñu ko jaamu, te mu nangul ñu ko te ful ko bi hurmati rasul sallallahu alayhi wa sallam. Mbooloo mi, ñi ngeen gis ñu yéeg ñoo bokk dëkk, bokkuñu dëkk. Fii la ñu dëkk. Sànq dégg ngeen Baye Abdoul Aziz Mbaye, maam Faama wax ni maam Abdoulaye Niass Bi mu jooxee biir Gàmbi ngir nasaraan bi, terewul taalibe ku mu mën a doon fekk nga ko fa. Kon dolli na diine foofu, taal fa gënanti diine. Ñii bokk ak ñun suuf si ak ndox, ñu ni laa Sénégambie, ñii dëkk na Gàmbi. Ñu bëgg yéen ñëpp bala ñuy tàmbali, te dëkkandoo jàmm moo ci gën, bis du ñàkk, ne leen ñëpp may loxo. Waaye bañ leen a bu ngeen eggalee ci loolu, bëgg naa Baye Abdou nga ñëw nii. Kaddu gaa ngoog bay.
Mbokk yi, dama bëgg ñun ñëpp ñu tàccu suñu mbokki Gàmbi yi bala ñu dugg ci waxtaan. Cheikh Tidia, Cheikh Thierno wax na ko léegi, Maam Ablaye bi mu téye tubaab yi te nu yóbbu ko Banjul, taalibe yi dañ ko fa fekk. Xam ngeen ni Tafsir Maba Jaxu mi ci somb, yëg ngeen ni tamit moom it digganteem ak waa Banjul, waa kër Seydi Hadj Malick Sy radiyallahu taala anhu, sëñ Habib Sy Malick, dégg ngeen ko digganteem ak waa Banjul. Ñuy gërëm Tab Fondation Moustapha Ndiaye mi ànd ak ñoom, jàppale leen, transporter leen, dimbali leen. Moustapha, ñu ngi lay gërëm di la ñaanal Yàlla fan wu gudd ak wér.
Waaye tàccu leen Mouhamadou Moustapha.
Moustapha, kontaan nañu ci sa taxawaay ci li nga xam ne digganteem ak festival Salam. Foog naa ni boo deful ndànk sax bu déwénee dañuy ñëw Banjul, parce que lii ma gis am na solo lool ci sa taxawaay ci fii. Waaye mbokk yi, dafa am keneen koo xam dafa jóge Togo ñëw ci bis bi, mooy Ablaye Imam Cheikh Tidiane Cissé bu Togo, mu nga ne la toog. Waaye waa Banjul ñii ngeen gis, jigéen ñii ci l'islam la ñu dund, ci l'islam la ñu yëg. Moo tax festival Salam dafa bokk ci li nga xam ne moom la ñu war a delloo njukkal diine ji, delloo ko njukkal askan wi. Cheikh Thierno, ñii toog dañ leen di bàyyi ñu dégg waa Gambie seen participation. El Hadj Mamadou Mbaye Ñii nga xam ni Gambie lañ jóge, nañ leen rendre hommage bu rëy a rëy, ndax seen cër ci festival Salam lu fees la.
Mamadou.
Tab Fondation Moustapha, ñu ngi lay gërëm, yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Jërëjëf Abdoul Aziz. Sunu mbokk yu baax yi jóge ci Gambie, Alaaji Cerno, ku ne xam ne diggante Gambie ak Sénégal wala rente bi dafa yàgg lool, ba tax tey ñoom ñu tàbbi ci festival Ya Salaam, jóge nag ca sang bu tedd boobu nga xam ni mooy seen Sayid bu Omar Kebe, xalifatul xaam ci mbaaxam ak yiwam, jóge ca Gambie, ñu mobiliser nag ñoom ñëpp ñëw fekk si nag festival Ya Salaam.
Ñoo ngi nii, ñoom ñëpp ñoo ngi nii.
Ànd ak kan?
Ñoo ngi nii.
Seen soppe Ibrahim Kebe. Gambie nag ak Sénégal, Cerno, boo tabbee ci sant yi ci Kaver, boo demee soo demee ca Gambie da ko fay fekk. Kon bu Sëriñ Sayid joxe ndigal def taalibeem yi tubaarkàlla nu fekk suñu fii ci Kaolack, loolu fierté lay doon. Waaye Cerno daal kii di ñëw su tabbee dinañ xam ne daal diggante Sénégal ak Gambie benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Cheikh Thierno Ndiaye.
Mbégte gu rëy rëy. Diine nii la, diine lislaam a ngi day ràbbe rek. Jullit ba ca Màkk, jullit ba ca Gàmbi ak bi ci Sénégal, ñoom ñëpp jullit lañu, ñoom ñëpp ñoo bokk xibla bi ñuy jublu, ñoom ñëpp ñoo bokk ki ñu sopp muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Banjul, Gàmbi, bismillah.
Ya Mustafa ya Rasulallah.
Ibrahima Kebe, Gàmbi.
Ya Mustafa ya Rasulallah. Waaye def leen nii ñu màggal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nabi yaa gën ku dul yow, yaa matte taaru. Ya Mustafa ya Rasulallah. Nabi yaa gën ku dul yow, yaa matte taaru. Nabi keroog ba mu juddoo maamam jagam ko wena ba dem ca Kaaba ga taalif di ñaanu.
Di weet di sant di ñaan borom bi xiwal yu mat yaa ak musal ca noon ya. Mu nga naan alhamdulillahi la si axtaani xasal xulaamo tayib ardaani. Muñ ne ba fon ko tuddee ko Muhammad. Sénégal nabi mooy salaatullahi alal amini. Waaye kanaa sopp ni Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muñ ne ba fon ko tuddee ko Muhammad. Nabi mooy salaatullahi alal amini. Xaleen ma wax leen nu liir ba jooyee. Lu ñu xamoon ci liir yi ndeysaan, buñ juddoo bu ñu jooy dañuy naan uwee, waaye màggal yi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tahmid wa takbir la liir ba jooyee. Bilaadu Sénégal lii doy na waaru. Nabi déglul ma wax la juddum gu rëy ga. Nabi jooyloo na Iblis, Mustafa jooyloo na yéeféer ya. Waaye màggal yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Fa Muhammaduna huwa sayyiduna falan zulana li jabatihi. Waaw waaw, huwa sayyiduna falan zulana ya Rasulallah subuhul yonen subuhul def leen li ci yonen subuhul yonen miltal yonen walay yonen min waab yonen faaqa nabi.